Looloo tax ñu jël lenn ci sunu fonds d'équipement des collectivités territoriales pour l'année 2023, ñu jagleel ci loon ci une enveloppe de 7 millions, ne dinañ ci acquérir benn corbillard ngir loolu. Coût bi nag, tout taxe comprise, mu ngi nekk 5 millions 500. Mu nekk corbillard marque Mercedes boo xam ne jàpp nañ ne fii nga xam ne mooy commune bi ak nit ñuy sollicité ci wàllu woowu, vraiment dina régler jafe-jafe yooyu. Ñu dajale chef de village yi ak conseillers municipaux yi, ne leen ñëw leen ñu daje. Su ko defee ñu bu ñu réceptionné corbillard bi, dinañ wax condition d'accès yi ba nga xam ne ñëpp mën cee jot. Mais comme daje yombul, ñu profité waale ci occasion bi pour waxtaan ak chef de village yooyu, mais aussi élus yooyu, ci sensibiliser leen ci jamono ji ñu nekk. Waxtu wi buñ fi mësee yegg, daanaka ay incendie yu jéggi dayo ñooy am ci commune bi. Olof Njaay nee na nag xoddeeku bala ngaa lakkale, da ngay nit ki da ngay fagaru fegu. Fi mu ñu toll nii rek, enregistré na lu mu gàtt gàtt benn ba ñetti, non, ñetti incendie yoo xam ne amagum na. Alhamdulilah, peut-être dayo bi demeewul noonu, waaye conditions yi climatiques yi actuellement, la forte chaleur ak ngelaw li ak mbooyo bi day tax ba yu mel noonu day yomb. Loolu tax ñuy sensibiliser, wax dëgg Yàlla, sunu naataango jigéen ñi, rawane ko ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo sawara lu bëri, ñu redoubler de vigilance, ñu gën a vigilant ci wàllu woowu, mais aussi yenn matériel équipement électroménager yi ñu ci bàyyi xel, surtout solaire yi, parce que gis nañ ñaari incendie yi fi am récemment ci ay batterie solaire la jógee. Donc soit condition d'utilisation yi de sécurité duñ ko respecté, wala soit matériel bi dem ba usé wu te duñ ko changé. Su ko defee nag, à tout moment jëye mën na ci am, te bu amee kenn xamul conséquences yi fu muy yem. Looloo taxoon ñu sensibiliser leen aussi ci wàllu woowu. État civil bi, yaakaar naa moom moo nekkoon suñu premier chantier, ndax bi ñuy ñëw fekk nañ fi sax signature yoo xam ne def na fi at, daanaka at kenn si ñëw ko. Loolu dañoo jàppoon ne vraiment il fallait que ñu corriger imperfection yooyu. Looloo tax ci saasa rek ma nommé woon un officier d'état civil délégué, su ko defee mu mën ma wuutu ci signature yi, ndax ñun suñu liggéey ak suñuy dem di lijjanti ak li nga xam ne dañ koy dalal ci aw gan di waxtaan ak ñoom dans le cadre du développement et d'un partenariat fructueux, du ñu may tout le temps boo ñëwee sa bureau rek ngay toog di signer. Bu boobaa loolu rek ngay liggéey. Looloo tax ñu gis ne àndul, ñu délégué woon ko mu régler une partie, la partie concernant les déclarations de naissance, ba nga xam ne actuellement yaakaar naa ne ak politique bi nga xam ne bokk nañ ko ak chef de village yi, jox leen ay carnet de village ba nga xam ne ku juddu, même boo amee négligence su bañ a déclarer sax, chef de village bi dina la enregistrer. Loolu ci côté boobu, je pense que on a réglé le problème. Maintenant nag mu desoon ci ñi nga xam ne âgé nan, nga xam ne tribunal lañ war a amee kayit. Ñu waxtaan depuis daaw bi ñu faloo ak président tribunal, ñu koy sant di ko remercier au passage ci nangul gim ñu nangul. Actuellement ñu nekk di préparer une audience foraine boo xam ne dinañ permettre à des centaines d'adultes ñu mën a am kayitu juddu, mais aussi particulièrement les élèves yi nga xam ne nekk toll nañ en classe d'examen, ñu mën leen permettre quand même de se doter de cette pièce très utile muy état acte d'état civil. Waaw, donc loolu vraiment ñu ngi ciy liggéey ci wàllu woowu. Profité waale nañ aussi ci occasion bi pour sensibiliser ci, ndax bu ñu gisee climat bi ni muy changé, changement climatique yi, li ko waral lenn bokk na ci mooy dagg gi ñuy dagg garab yi d'une façon abusive. Maanaam boo ñëwee, donte yaa ko jëmbat wala jëmbatoo ko sax, nga ñëw jàpp ne yow war nga ko mën a dagg. Ngir lan? Ngir tabax sa néeg. Ngir lan? Ngir xamb sa taal. Ngir lan? Ngir yeneen jumtukaay yoo xam ne soxla nga ko, mu nekk un intérêt personnel. Mais boobaa yaa ngi yàq alam gi, yaa ngi yàq li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu tax ñu sensibiliser leen. Les agents des eaux et forêts ñu ngi def seen liggéey, mais souvent bu amee parfois ñu dégg maire moo ñu boole, maire moo leen yónnee, ainsi de suite. Maire boolewul kenn, waaye dafay sensibiliser nit ñi ci fexe ba bañ a tooñ. Boo tooñee bañ jàpp la, ndax souvent sama kaw lay daanuwaat, ndax ku ñu jàpp day ñëw ñaan ci man intervention. Mais bu ñu sañoon duñ ci jàpp kenn, nit ñi dañuy respecter procédure yi. Ku bëgg a dagg garab ngir defar sa kër, kooku yoon encadré na ko, nga def sa demande, su la ko agent bi permettre, boo ñëwee si ñun bu ñu signé mu dem ci moom, bu la ko permettre nga dem nga dagg nga defar sa kër, ndax mënta ñàkk. Képp koo xam ne aussi soxla nga bois de chauffe, nga jaar ci procédure bi, ñu mën la encadrer, ñu mën la autoriser nga def ko. Mais coupe abusive bi ñu ngi leen ciy sensibiliser ñu bàyyi ko, ndax suñ ko bàyyiwul tàngoor bi day yokku, mbënd yi day bëri, taw, dérèglement climatique yëpp en partie dafay jóge ci yàq gi ni yàq alam.